Wax ñi dafa xaram, parce que man si laay suturlu, si laay liggéey, fay banque, am ci sama bénéfice, fay banque.
Nee naa la xaraamul.
Mais ñi nga xam dañoo nekk extérieur, par exemple, di yónnee seen xaalis fii nii, comme li ma la wax, nga nekk Europe, nga yónnee fii benn 1 million, lebal ko 10 personnes, kenn ku nekk nga lebal ko 100 000 francs, bu lay fay, fay la 250 000, nga lebal ko 100 000 francs, mu fay la 250.
Dafa am lu yanu maana. Ku la lebal 100 000, nga fay ko 150 000, loolu da yanu maana, loolu baaxul, loolu usure la. Dafa am usure. Usure la Yàlla wax moo xaraam, teg lu ëpp. Wala man ak yow nii, ma am xaalis, nga ñëw leb ma 100 000, waruma ci teg dara parce que man ak yow la. Mais banque dafa am ay employé, ay doomu aadama yu fay liggéey, ñu war a tabax, war a jënd ay këyit, war a jënd lii pour liggéey. Léegi nag intérêt boobu nit ñi di teg moo tax ñu mën a fay ay nit, defaraat ay yeneen bureau, jëlaat yeneen nit di liggéey. Kër yi nekk Sénégal yëpp, boo ci doon dindi kër gu borom lebul, dafa naa kër yi dina jeex de.
Sénégal boo xoolee, nit yi ñoo gën a soxor banque yi.
Nga dem ci banque yi ay co.
Am na banque yoo xam ne parfois dañ lay laaj ay garantie yoo xam ne doo ko am te da ngay bëgg liggéey.
Boo ko amul nga yem ci li nga am. Na nga kan yow banque bi xamula nga bëgg mu jox la 100 millions, loolu mënul nekk.
Non, du la jox 100 millions. Amul benn banque booy dem mu lebal la première pare 100 millions.
Am na kay, danga boo amee titre foncier, kayitu kër kay, ñu lebal la 1 milliard sax. Banque yi di lebale 10 milliards, 20 milliards dañ koy lebale. Yoral nag lu kayit Ah.
Première fois nga ñëw rek. Ma ne première fois banque bi xamul la, nga ñëw indi titre foncier ak loo mën a indi, ñu lebal la 10 millions.
Waaw, buñ lay lebal 1 milliard, nga indi kayitu bi kër gu jar 10 milliards, duñ la lebal. Te nga war a liggéey, wan leen ni da ngay liggéey lii wala ngay jënd lii, dañ lay lebal. Xam yow li ñu téye ci yow 10 milliards, yow ñoo lebal la 2 milliards kay, dañ lay jox. Wanal ni da ngay liggéey rek.
Tey par exemple da ngay gis koo xam ne 100 000 francs la soxla pour liggéey, mu dem banque ba, banque bi da koy laaj garantie. Mais su fekkee yow amoo garantie, amoo kayitu kër boo xele, amoo bulletin de salaire, amoo
Banque bu walal banque yi nekk ci at du ñu lebal ku amul dara. Déedéet, ku amul dara moom du ñu la lebal. Amoo dara, amoo kayit, amoo dara, pourquoi ñu lay lebal yow tamit? Boo dawee nag, ah, bu fekkee ku ñëw rek wax ñu jox la, bu yàggee banque bi tëj ji. Ñaata nit ñoo fiy leb banque ba pare daw, du ñu fay? Yenn yi xel a koy mottali nag yéen tamit.
Jeex.
Ah, léegi ngeen bëgg banque bi si boppam, banque Sénégal yi dañoo leb beneen banque di liggéey di lebale. Bu ñu leen fayee ñoom it ñu fay. Léegi yéen bu ngeen fayul, banque bi tëj, ñu jàpp leen. Ah, yéen tamit lu ngeen bëgg? All right.
Loolu moom du yoon. Ok.
Diine ji, diine ji, diine ji.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tons, ñu ngi ziar.
Modou, nga def?
Weer bi rëy na de. Ñi woor tey, weer bi rëy na de. Weer bi mu génnee démb ñi la toll ngan di weer.
Ah, weer bi weeru kañ la?
Rëy na de. Weer bi kay weeru 2 fan ba 3 sax.
Weeru démb la de. Weer bi démb lay doog a feeñ de.
Gis nga koy, gis nga ni weer bi toll?
Waa, gis naa ko de, wax dëgg Yàlla gis naa ko de.
Dafa sew wala dafa dijj sa diggante ak Yàlla?
Waa, di sama diggante ak Yàlla moom daa dijj moom, wax dëgg Yàlla.
Nuru na weeru benn fan.
Ah, niruwuma ko de, wax dëgg Yàlla. Man kay xam naa ne moom damay fay.
Xam nga Yàlla dafa ne bu weeru koor jotee, un mois bi la. Xam nga nit ñi lan la ñuy jaawale? Weer bi ci kaw ak weer bis un, deux, trois, quatre. Un mois dafa am jour, am semaine, am mois. Yàlla dafa ne weer bi bu ñëwatee ngeen woor weer bi, mooy 30 jours yi wala 29 jours yi. Yàlla loolu lay wax, weer bi ngeen woor ko.
Waaw, mais ton sénégalais yi nag dañoo bëgg siisu nag, mais lii moom wax dëgg Yàlla moom.
Léegi nag yéen comme weer bi bu feeñee ngeen di wooral. Ah, bu asamaan bi lëndëmee 3 fan, 4 fan, ngeen toog xaar ba mu génn. Bu génnee nag daa toog nii lu ko neex, ngeen doog a woor, amul benn problème.
Bu démb bi de leer na moom, wax dëgg Yàlla.
Ah, Yàlla daal mooy wone ay mbiram, xaw ma nag man moom duma ci dara.
Moo tax démb woon nañu boppam de.
Alors.
Waaw, salaamaaleykum sëñ Modou.
Waaw sëñ bi, na nga def?
Di ziar, noo def, naka yi tey?
Sëñ Modou, maa ngi siyaar. Daa mel ni gars yi fii lan ma fekk de. Xam naa réseau bi moo neexul quoi.
Waaw, mais ay ca.
Waaw, man maay wax de, man la.
Yow la ñuy déglu.
Waaw, dama lay laaj.
Maa ngi lay siyaar ba yaa ngi ci jàmm.
Dama ne woon ci live bi. Ku baax, may ma tuuti.
Na tëj micro am rek nga continuer.
Nga ni da nga nekkoon ci live bi.
Démb dama nekkoon ci live bi di la déglu, mais Yàlla dogal ma yëg.
Kan wax bi leeru de, na gën a leer. Waaw, nga ni.
Dama newoon ci live bi démb ngay waxtaan ak gars yi léegi, mais bëggoon naa yëg ne Yàlla dogal ko, tey la ko Yàlla dogal. Léegi dama la doon laaj nga ne yow gëmoo xadis, maa ngi la lu tax gëmoo xadis?
Yàlla gëmloo wuma ko.
Ah, Yàlla gëmloo na la ko kay, parce que Yàlla moo ne ma ataakum rasul fa xuzuhu, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi jël leen ko. Xadis wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ku la ko wax?
Ku ma ko wax kol man ko yow kan moo la wax du wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis?
Parce que da cee bëri, dafa yi ma ci dégg yëpp ay fen la. Ma wax la yu bari.
Wax ma.
Yonent bi dafa takkoon jabar bu am 6 at. Ah.
Waaw.
Gëm nga loolu?
Gëwma ko.
Benn.
Waaw.
Yonent bi bi muy judd dafa judd rek dox. Gëm nga loolu?
Non, gëwma loolu ndax wóoruma.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais yow alxuraan, waaw, nga baal ma, alxuraan bi nga gëm. Waaw.
Lii ma takk lan la?
Chaîne.
Chaîne.
Chaîne or.
Waaw, chaîne la, man chaîne la.
Lii yëpp or la. Dafa xaraam.
Dafa xaraam, waaw, and nañ ko ci xadis ne dafa xaraam ci nit, ci góor, góor waru ko takk.
Léegi xadis bi, kan moo bind xadis boobu?
Ulama yi ñoo andi xadis bi, ulama yi ñoo, borom xam-xam yi ñoo andi xadis bi.
Man duma borom xam-xam.
Yow
doo borom xam-xam.
Déedéet, man duma borom xam-xam, wax dëgg Yàlla.
Man borom xam-xam laa. Léegi ñoom dañoo am xam-xam, ñoom ñoo moom diine Yàlla ji. Léegi ñoom dama lay laaj, ullimaa xaw ma, ullimaa xaw ma ñooñu.
Al ulama, waaw, mooy borom xam-xam.
Bu yawmal xiyaamee ñoom ñoo lay àtte.
Non, attiwuñ ma de, mais dama la laaj foofu, dama laa bëgg wax dëgg, dama laa bëgg xamal ne yow di nga def ba gëmoo xadis, kon yow waroo gëm alxuraan, parce que alxuraan Yàlla wàccewu ko si yow, Yàlla wàccewu ko si yow, yéen bi saa seen waxuloo ko, si ay doomu aadama la jaar ba ak si. Est-ce que nit ñooñu wóor nañ? Est-ce que yow kon li nga xam si alxuraan, est-ce que wér na?
Ñaar rek am, ñaar moom.
Waaw.
Waxu Yàlla amul preuve, da ngay gëm wala nga bàyyi. Waxu nit.
Waxuma loolu de, ma ko dama noo def ba jot si laax yow, nan nga def ba jot si yow ay si doomu aadama ñoo la ko Yàlla wax yi wulu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxulu ko, te doo génn, te doo guddi ñu sol la ko, da nga ko jàng si ay doomu aadama. Est-ce que li nga jot, est-ce que wér na yow? Ni nga def bëgg ma alxuraan nga defar ko def ko ba gëm xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit.
Mais xadi ya alxuraan.
Xadis yi, maanaam xadis yi tamit, xadis yi nga baal ma. Maanaam xadis yi, maanaam xadis yi solo, maanaam
may ko rek, may ko rek, may ko mu wax. Mu mel ni mooy sama papa ba naan ma da nga ko war a gëm. Yegg yow laay déglu.
Non, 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 man non, dama
Dof déglu rek.
Fi nga analyser, donc man da xam nga da nga analyser sa xel nga yor, da nga ne yow diina xel, maanaam xel mu sell yow, loolu ngay wax, loolu nga analyser, maanaam xel mu sell mi la may nga dégg alxuraan gëm ko, te alxuraan jaaru, maanaam kenn wax yiwulu ko, daa jaar si ay nit ba ak ci si yow. Wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit, maanaam kilifa yi, maanaam ulama yi nga xamante ne si ñoom ñëpp d'accord nañ ñi ñii dund nañu ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ñii seen xadis wér na, ñooñu nga gëm seen xadis yi, wax dëgg Yàlla, parce que alxuraan jamono
Yow yaa ma moom ba ma war a gëm lu mu bëggul gëm man.
Déedéet, maanaam.
Waaw, dama lay laaj, dama ne la amul maanaam bi ma ne yow yaay kan ba naan ma man damaa war a gëm lii?
Mais yow tamit yow yaay kan bay weddiloo nit ñi xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Kan moo ko weddiloo? Da ngaa dégg mu ne weddi leen.
Yaa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn waru koo gëm, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko war a gëm, parce que Yàlla moo ñu ko gëm loo. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakinna al birra man amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wal Yàlla moo ko wax si alxuraan ay ayaat yu bari. Yàlla moo ñu
Li nga wax loolu lépp, li nga wax loolu lépp amul fu Yàlla ne gëm leen yonent bi, amul.
Walakinal birra man amana billahi wala maanaam nee na mbaax mi ngi ci gëm Yàlla ak
Maanaam luy maanaam.
Déglu ma. Non, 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 non.
Yàlla Yàlla xolal.
yow Yow xam nga looy sa problème yow li ma jàngati say mbir, maanaam yow xam-xam sax amoo ko, maanaam yow
Man jàngatuma say mbir de, yow yaay jàngat samay mbir.
Parce que dañoo war a waxtaan, parce que maanaam yow li ngay weddi tegoo ko fenn, yow amoo benn argument, amoo benn argument booy weddi.
Léegi yow da ngay topp yonent bi.
Wax bi simple, Modou Gueye moom Yàlla, est-ce que wax nañu gëm yonent bi? Yàlla wax, Yàlla est-ce que wax nañu
jeex na.
Wax na ko, wax na ko, wax na ko. Aaya laa la wax, aaya Alxuraan laa la wax, mi ngi nekk sootu Baqara.
Déedéet, dama ne la gëm, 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 gëm. Xam na gëm ak topp bokkul. Yàlla bu ñuy gëm, Yàlla ñuy gëm, Yàlla kese ñuy gëm.
Déedéet, Yàlla mooy nañ gëm yonent bi. Waa déglu ma léegi, firil ma aaya bi li ma jàng, firil ma ko. Yàlla mooy nañ ko gëm. Walaakinnal birra, maa Yàlla moo ne mbaax nekkul ci lu dul man amana billahi, mooy ki gëm Yàlla, wa malaayikati yi ak malaakaam yi, wa kutubi ak téere bi mooy Alxuraan, wa rusulihi ak yonentam yi, wal yawmil axir ak bis penc. Loolu kay Yàlla moo ñu gëm loolu.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw, ñëw, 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 ñëw ak yonentam yi, ak yonentam yi, waxoo benn Ak
Waaw, mais nañ ko waxtaanee rek.
Yonentam yi Seydina Muhammad bokk si.
Doucement, doucement, doucement. Gars yi, doucement, doucement, ndànk rek.
Ah, yéen bàyyi leen seen caaxaan yi. Yàlla moo ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko gëmul ku ne, wallahi lazimi juru sax nga julli. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam yow gisoo Yàlla, déggoo Yàlla. Lii la nga mën a topp Yàlla, yonent bi moo la ko andil. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ko gëmul doo jullit.
Dama lay laaj.
Ku ko gëmul doo jullit.
Xam nga lan laa la bëgg a xamal.
Waaw, waxal.
Bis boo taxawee ni yow yonent bi rek nga gëm, boo dee da ngay dem safara.
Ah, boo ma yóbbee sawara yaa xam de, man de man yaakaaruma sa, man mënumaa yóbbu sawara. Man Yàlla laa gëm ak yonentam.
Li ma la wax nii Yàlla
Nit bu nekkee yéefar, nit bu nekkee yéefar, ñu ngi dugal si lislaam, lan ngay duggee? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Dama lay wàcc, dama lay wàcc, da ngay mën a
Boo mu wàccee bëggoo ñu débat, boo mu wàccee bëggoo dégg dëgg, parce que yow mënoo fi Alxuraan, yow amul lay wax bandi Alxuraan.
Da ngay teey ñu waxtaan.
Waaw.
Boo teeyul.
Bisimilah, waaw, bisimilah, maa ngi lay déglu, bisimilah, waxal.
Yàlla moo ni képp ku ma bokkaale, boo dee safara nga jëm. Yonent bi ni man yonent bi kenn rek laa gëm, muy Yàlla. Bu ma kenn gëm, man du ma
Am nga ci droit, am nga ci droit.
Waaw, kon tu descends, toi tu nous fatigues, nañ dem parce que bëggoo dégg. Ciao, na keneen ñëw. Nii rek da ngay mën a déglu. Yaru ñu wax ak yow.
Modou Gueye,
Soo dégluwul yaru woo nga dégagé. Na keneen ñëw.
Modou Gueye, nuyu naa la, ziar naa la, su loo nekkee si jàmm baax.
Jaajëf, waaw.
Alhamdulilah, kii sama beneen compte bi la naka bi sama beneen compte bi la. Gis na ñii si ñoom bopp ñoom du ñu ñëw fekk yow na gëm li na gëm, après ñoom ñu ñëw bëgg la bokk, bëgg la boole si leneen loo xam ne mënul nekk, c'est impossible. Gis na Yàlla moom nu gëm, yonent bi nangu nu ko, Yàlla moo ko yónni, ñëpp ko nangu. Xale bu soog a judd sax xam ne yonent bi Yàlla nangu nu yonent bi du koy Yàlla soog a judd sax xam ne yonent
Comme ñoom yonent bi lañu bëgg a def place Yàlla, bàyyi leen.
Ah, mais moo
Nunu bàyyi, nunu bàyyi, nunu bàyyi, nunu bàyyi di jaxase xel doomu aadama yi. Bu nu ñëwee indi ay xadis, ñaati xadis moo fi nekk yoo xam ne baaxul, ñaati xadis yoo xam ne wérul. Ah, chaque jour gars yi di si werante, ñaati xadis yoo xam ne wérul, gars yi di si werante, ñii jëm fii, ñii jëm fii, te ñoom ñuy jàng, ñoom ñooy werante si loolu noonu. Kon ñun leen la ñu gëm, Yàlla lu ñu gëm, topp nu yonente bi, loolu moom kenn.
Loolu la wax mooy dëgg.
Man daal nangu naa ko ñëw ñu waxtaan ci diine, mais nag da ngay Soo ñëwee ni Yàlla lii, yonent bi lii.
Waaw, c'est ça, léegi nag loolu mooy problème. Modou.
Bu Yàlla ne topp leen ma, topp yonent bi.
Ñu ngi dégg.
Est-ce que ku topp Yàlla
Xadis moom defe naa ay nit a ko bind.
Da ngay dem safara, wala ku topp yonent da ngay dem safara? Yow boo ñëwee,
Dëgg Yàlla.
Dafa am lu may laaj te ngeen tontu ma. Ñoom nee nañu yonent bi lu mu wax nañ ko def, nañ ko topp. Léegi dama leen bëgg a laaj, yonent bi kan mooy turandoom?
Yonent bi kan mooy turandoo?
Kuñ ko tuddee?
Ah, yonent bi kuñ ko tuddee?
Question laay laaj. Ñoom nee na
Ah, sëñ Modou, loolu
lu yonent bi def nañ ko def. Léegi yonent bi laa leen di laaj, ñi jàng Alxuraan, yonent bi kan lañ ko tuddee?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla moom man xaw ma ko.
Borom xam-xam yi nañ ñëw.
Salaamaaleykum, maa ngi jégalu de, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Mais Cheikh bi, Est-ce que loolu am na ci alxuraan? Est-ce que loolu ñëw na ci alxuraan ne yonent bi diw lañ ko tuddee?
Ah, Modou Gueye da day laaj, da ngeen bëgg ko waxtaan rek.
Waaw Modou Gueye, léegi loolu man gisuma ko ci alxuraan wax dëgg yàlla, mais sànq damaa dégg nga am loo wax.
Ñi nekk fi di yuuxu kay, ñoom laay laaj, comme am nañu xam-xam.
Non, loolu gisuma ñu tudd ko ci alxuraan de, yàlla ne yonent bi kii lañ ko tuddee, déedéet.
Loolu moom gisuma ko si alxuraan moom, loolu moom ñëwul sax.
Amul ci alxuraan, amul ci hadis.
Ah, damay laaj.
Nekk 666 aaya.
Borom bàyyi leen ñu ñëw, borom xam-xam yi bàyyi leen ñu ñëw, borom xam-xam yaa ngi, bàyyi leen ñu ñëw.
Modou Gueye, loolu gisuma ko ci alxuraan de man wax dëgg yàlla.
Waaw, mais bàyyi leen ñu ñëw, ñoom nee nañu yonent bi la ñuy topp.
Xaw ma ban daal, mais 6666 aaya moom ñëw si.
Léegi man ma leen di laaj, bu ñu dem ci alxuraan de, nee dañuy topp yonent bi. Léegi dama leen di laaj, yonent bi kan lañ ko tudde? Fan la jëre turam Muhammad? Deuxièmement, ñoom nee nañ yonent bi lu mu def dañ ko war a def, yàlla moo leen ko sant. Léegi yonent bi ay doomam nan lañu sant?
Waaw, mais Modou Gueye, loolu ci diine boo déggee yàlla fi muy waxee naan yonent bi lépp lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen, loolu ci diine lay wax de, mais pas ci mbiru.
Diine laa la wax, diine.
Mais loolu duggul ci diine.
Ay tur ak sant kay bokk na ci diine.
Non, du jaamu yàlla, du jaamu.
Da ngeen Non, da ngeen ni, non, da ngeen ni dañu ne lu yonent bi def, def leen ko.
Waaw, ci diine, ci wàllu jaamu yàlla, pas ci mbiru àdduna. Yonent bi suñu mbiru àdduna
Non, dama ni dañu ni yonent bi lépp lu mu doon def ci àddina, ni muy def nañ ko, lu mu def baax na. Booy roy kay da ngay roy koo xam ne lu mu def baax na.
Yoon la tamit yéen nga xam.
Waaw, mais xam nga Modou Gueye.
Ah déedéet, sëñ bi. Non, defal Defal ndànk.
Waa xaaral ma tontu la. Waaw.
Waa mais Modou Gueye, li nga wax nii.
Daal lépp lu mu def doomu aadama daf ko war a gis, bu ko gisee mu def ko, daf ko war a topp.
Waaw, léegi Léegi ma ñëw.
Mais Modou Gueye, li nga wax nii pour man.
Ah, léegi Modou Gueye, dama lay wax ne yonent bi salaa sallam, yàlla moo ne Anil hawa.
Dégguñu la, waxal ci kaw.
Ah waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ma ne yonent bi yàlla moo ne wa maa yantixu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxaa. Mu ne kii du waxee ci bànneexu bakkanam, lu mu wax màkka wax loo.
Waaw.
Bu fekkente ne yow.
Loolu ngeen di wax bis bu nekk, ñun xam nañ ko.
Waa mais Modou Gueye.
Dëggal nañ ko. Yàlla dafa ni lépp lu ma wax loolu la yonent bi di wax, waxul lépp lu yonent bi wax man maa ko wax de.
Axakañ.
Yàlla waxul loolu.
Axakañ, loolu wax aay bi loolu lay tekki kay.
Yàlla waxul loolu.
Loolu la wax.
Aaya bi loolu la wax, Modou Gueye, aaya bi loolu la wax.
Najm.
Kon bu yonent bi juumee, yàlla day juum.
Yonent bi du kuy juum ci
Non, aaya bi
Non, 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 defal ndànk, nga ne yonent bi du kuy
Du juum ci diine. Ci wàllu Waaw, mbiru àdduna rek lay juum.
Du juum ci diine. Ah.
Ci mbiru àdduna lay juum.
Mbiru àddina lay juum.
Waaw, mais du
Du juum ci diine. Te diine bi lu mu ci wax mooy li dëppook alxuraan. Waaw wala déet?
Waaw, alquran.
Waaw.
Ma ñu téye foofu.
Demal.
Léegi yàlla moom moo ni bu ngeen di jàpp ngeen raxas kanam, loxo, bopp, tànk. Li ngeen di def yéen, fan ngeen ko jële?
Ok, léegi Modou Gueye, yow booy raxas sa bopp.
Xam nga yooyu.
Non, xaaral kii.
Non.
Daam.
Non.
Daam, jàpp si.
L'islam moom li ci jiitu mooy jàpp.
Daam, jàpp si, daam, bàyyil ma tontu.
Par kenn kenn rek, am nañu jot ndànk ndànk rek. Waxtaan weeru koor.
Daam, may ma ma tontu ko léegi, Modou Gueye.
Waaw.
Tey raxas kanam, raxas kanam, raxas bopp laa njëkkee. Bopp mën nga koo génnee ci nopp.
Bopp.
Nopp mën nga koo génnee ci bopp.
Yàlla masaal sa bopp la wax, lu tax waxul nopp? Wala yàlla xamul nopp?
Damay laaj ba xam. Waa léegi non, man maa lay laaj. Non, dama lay laaj, damay laaj ma ne ndax nopp bi da nga ko mën a génne ci bopp?
Bopp ak nopp du benn. Du benn. Ndax bopp Léegi ndax bopp da nga koo mën a génne ci yaram?
Ok, lan moo leen wutale nopp fan la sax? Ok, non, mënoo ko génne ci yaram. Mënoo ko génne ci yaram.
Ah waa léegi mi ngi noonu nag, lu tax yàlla neewul nga raxas sa yaram?
Dëgg Looloo tax ah kañ boo demee boo setul da ngay raxas sa yaram, da ngay dem sangu sa yaram. Léegi nag bu dee da ngay jàpp tey jii.
Boo setulee, boo setulee, set ban set ngay wax, ban set?
Waaw, boo setul.
Ban set ngay wax? Waaw, ban set ngay wax? Man sama loxo bu taqee fii, fii rek laay taq, fii rek laay raxas, du ma raxas
Yow mënoo
Non, pas de loolu pas de loolu
yaram bi yëpp.
Mënoo par exemple mënoo jàpp te yow setoo, mënoo mënoo ànd ak jàpp te yow setoo.
maanaam maanaam boo demee ba nga xamante ne xaaral ma jël ko sama bopp bëgguma
Waa mais leeral leen set bi, ban façon set la tamit.
Mais foog ñu déglu tamit.
Gars yi, xam nga lan laa leen bëgg a xamal?
Xaara, xaara, Modou Gueye, xaara, xaara.
Xam nga lu ma leen xam nga lan laa leen bëgg a ah de xam nga lan laa leen bëgg a xamal?
Yàgg naa bëgg waxtaan ak yow nag, yàgg naa bëgg
Xam nga lan laa leen bëgg a xamal? Amul kuy dox ci kaw suuf Amul kuy dox ci kaw suuf ku ma gën a nangu ni yonent bi Yàlla moo ko yónni ci Modou Gueye, ci ñun. Amul ku ma gën a gëm loolu.
Mais am na loo bañ Mais am na loo bañ ci moom de.
Li ma bañ ci yonent bi, wax ma ko, nee ma lii nga bañ ci yonent bi. Li may bañ ci yonent bi mooy ku ko fenal.
Léegi xaaral ma wax la loo bañ ci yonent bi.
Ñëwal.
Li nga bañ ci yonent bi mooy ay xadiisam, ndax alquran
Yonent bi, dama ne.
Xaaral ma wax la, alquran daf ci am ay baat yoo xam ne
Yonent bi si boppam musul taxaw, musul taxaw ni su ma fi jógee topp leen xadis yi.
Waa, mais Modou Gueye.
Léegi xaaral ma ñëw.
Boo waxee loolu, yow da ngay, damaa bëgg nga waat nga ni billaahi wallaahi watallaahi, yonent bi nee na bi muy dee, bu deewee ngeen topp xadis. Waatal loolu.
Waa, mais
Wallahi lazim, wallahi lazim, summa ma ni wallahi lazim, yonent bi muy génn àdduna dafa taxaw ne bàyyi naa leen ñaar, bu ngeen ci toppee du ngeen réer.
Nga ni?
Ñun ko ñaar yooyu lan la? Mu ne alquran wa sunna.
Ak hadis.
Sunna ak xadis du benn.
Waa, mais Modou Gueye, hadis xanaa nekkul nit kese ko bind.
Mais dof, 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 xool.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Dof, da ngeen di bàyyi xoolal ngir Yàlla bu mu jaxasoo
Allahu akbar.
Sunna yonent bi.
Wala ma bàyyi leen, bu ngeen paree ngeen may ma ma waxtaan ak moom.
Sunna yonent
Sunna boo génnee hadis, boo si génnee sunna, lan moo fa des?
Xam nga la mooy sunna yonent bi?
Maa ngi déglu après man ma continuer ak yow.
Sunna yonent bi munul juyaloo, munul réeroo ak diine Yàlla ak li Yàlla wax ci alxuraan. Yonent bi munul def beneen sunna bu juwaloo ak li Yàlla wax ci alxuraan. Yéen ay nit ñëw ni leen lii mooy sunna yonent bi, lii la daan def, lii la daan def, takku or, ku takku or safara nga jëm, ku njaaloo safara nga jëm, dóor mu dee, jigéen du def lii, yonent bee ko wax lii ak lii ak lii, indi leen lu nekk yonent bi. Dem ngeen fi sax ba ni yonent bi taxaw na ñu suul nit di ko dóor parce que loolu xadis ko wax.
Léegi Modou Gueye léegi di pardon. Léegi Modou Gueye, pourquoi alxuraan
Léegi yonent bi dafa léegi yonent bi ñeen lañ ñëwaat rek, yonent bi dafa takkoon xale bu am 6 at, comme nee na moom yéen ngeen a ni moom moo wax ni ngeen topp xadis yi, xadis yi wér na. Léegi ñoom ñi bind nañu ni Buxaari bind na ni yonent bi dafa takkoon jabar bu am 6 at, kon loolu tamit dëgg la.
Ok, léegi Modou Gueye, dama bëgg.
Non, dama ni ndax dëgg la wala du dëgg?
Waa, xaaral, xaaral, boo ma laajee benn mbir da ngay xaar ma tontu.
Tontul ba pare, da ngay tontu ba pare. Yonent bi dafa amoon jabar bu am sa 6 at, waxal rek.
Man xadis boobu gisaguma ko, wan ma ko. Fan la nekk? Non, sérieux, sérieux nag, wax dëgg Yàlla gisaguma ko.
Buñ leen keppee, buñ leen jàppee ngeen ni gisu leen ko, buñ leen.
Non.
Xam nga buñ ne non, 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 xam nga hadis du yëpp wér. Hadis même hadis du yëpp wér.
Xam nga comme gisoo ko. Comme gisoo ko, da ngay wàcc.
Xam nga hadis du lépp buñ ne
Da ngay wàcc nga dem xooli hadis nga ñëwaat.
Modou Gueye.
Dégg nga, may ñeneen ñi comme nangu
Mais Modou Gueye. Mais Modou, non, non, Modou Gueye, man maa ngi doog a ñëw.
Man Modou Gueye, da nga maa neex te Yàlla tax.
Jàpp si rek.
Ma ni da ngay wàcc.
Modou Gueye, amul kenn ku naan hadis yëpp wér.
Da ngay wàcc nga dem xooli ko, comme nee nga gisoo ko, da ngay wàcc nga dem xooli ko nga ñëwaat.
Baax na.
Mais hadis
Coow li
Jërëjëf, yàlla sàmm
mais hadis du yëpp wér quoi.
Ñun coow lu yëpp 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 fa la nekk. Di si alxuraan bi de, ñun coow lu fa la nekk si xadis bi. Xadis muy ni coow lu yëpp, parce que boo xoolee 90.
Même hadis, xam nga hadis du yëpp wér.
Xoolal, xool def naa xam ñëw na, xam ñëw na, parce que bu ne lu mat 1000 xadis yoo xam te ne wérul, yoo xam ne ba nga ko xool.
Non, du 1000 de.
Wérul.
Du 1000 de, 7000 xadis la.
7000, waaw, 7000, 7000 xadis yoo xam ne yëpp wérul. Ba pare gars yi bëgg topp ni si xadis, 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 xadis bu yàggee ñu duñuy réer. Léegi looy nekk moo mën a nekk alxuraan bi ñuy topp mooy lu xam te ni Yàlla moom la wax si alxuraan bi. Loolu mooy lu xamante ni lu wér lay doon ak waxu Yàlla, jeex na, amatul leneen. Waaye xadis moom, bu dee si wàllu xadis la moom, ñu bëri daana réer, parce que xadis nit moo koy bind. Tey mu diggee mën na bind xadisam teg, Baye Maa mën na bind xadisam teg, Samba mën na bind xadisam teg. Ñun ay arabisant noonu, wax si lii, wax si lii, xool lu xamante ni lii dëgg la, ñu ni lii lu xamante ne lii, parce que loolu mooy ni erreur bu bare. Léegi nag bu ñu dellu si alxuraan bi, ñu xam ne lii waxu Yàlla la, kenn du si dellu ginnaaw, kenn du amul sikk sàkk lu mu si. Waaye bu dee wàllu si xadis kese, man lu ma gis gars yi di warante mooy arabisant yi, muy algérien yi, ñoo see warante si bu ñuy xadis, parce que xadis lu bëri na loo xamante ni wérul, parce que ay Buxaari ak ñeneen ñeneen lu ñuy bind, am na xamante ni ñoom dañuy xool lu leen neex mu bind ko, xool lu xamante ni neexu leen mu bind ko, parce que xadis bëri na loo xam ne wérul. Xadis kenn si topp, am na yoo xam ne nag wér na, am na yoo xam ne wér na, loo xam ne dëppoo na alxuraan, loolu du koy topp alxuraan si loolu du koy nangul ak waxu Yàlla. Amatul la leen ñuy topp, ndax Yàlla moo ni képp ku ko bokkaale bu ëllëgee safara na dem. Yàlla kenn ko dina la dara. Waaye xadis si wàllum yéen ñi kenn mën fi dëgg xadis wér na. Kenn am na xadis xam ne wér na, am na xadis xam ne wérul.
Ousmane.
Parce que bu ñu xëy yonent bi takk na xale bu am 7 ans, ah, loolu en tant que yonent bi ak yeneen
6 ans, 6 ans, 6.
Am na xam ne boo ko déggee nii.
Mais jàpp leen si nag, xoolal, dof, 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 ngir Yàlla maa leen ko ñaan rek, bu dee mën ngeen ma ko may, man ma waxtaan ak Modou Gueye bi. Man dama am ay mbir yu mu bëgg ñu waxtaan ak, du yàgg quoi.
Aca waaw, aca waaw, may nañ la ko.
Même moi.
Waaw koy, bismillah, ñëwal kon ba pare ma ñëw.
Waaw, mais léegi pourquoi Alxuraan ne wattaqullah wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun? Ah.
Firi ci wolof ma dégg.
Kan mooy wasila? Kan mooy wasila? Wattaqullah wabtaqu, yaa ayyuhallazina amanu taqullah wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi
Waxal olof li ngay tari yëpp.
Yàlla def nañu.
Waaw, firi ko ma dégg ci olof. Ñii ñëpp olof la ñuy dégg.
Yàlla daf ñoo gëmloo boppam quoi, mais ba mu ñu gëmloo boppam ba pare, ah, mu ne taqoo leen ak ki nga xam ne moo leen yegsiloo si man, di leen te du leen gindi si yoonu reer. Léegi wasila boobu mënoo ko jox place kenn ku dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi kan moo fi wax ni à part Yàlla dafa am keneen ku dul yonent bi? Man waxuma ko de. Yàlla bu jàllee.
Non.
Ci yonent bi laa.
Non, dañu wax ba pare tamit Yàlla ba pare yaa lis amanu taqu, yaa lis amanu atiiu llaha wa atiiu rasulahu.
ne seen xam nga la mooy Léegi mooy lan?
Dañuy topp Yàlla, topp buñ toppee Yàlla ba pare, il faut ñu gëm ab yonenteem, te gëm ab yonenteem ne écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Gëm ab yonenteem weesuwul nga mënoo ko ne tey da ngay gëm Yàlla ba pare gëm ab yonenteem ba pare li nga xam que ne tey moom la yonente bi teg muy ay hadis. Man moi personnellement d'accord naa.
Yow xamuloo dara, li ngay wax ni sax xamoo, nga naan yonent bi dafa bind. Fayal sa micro nga dem.
Non, merci beaucoup Modou Gueye.
Ñii Bu ñu boole ñaari Siise, ñoom bu ñu boole ñaari Siise, ñoom bu ñu boole ñaari Siise yu bokkul, bu ñu bokk ñaari Siise yu bokkul.
Modou Gueye, li ngay def nii naaj.
Gis na yonente bi nu ñu koy nangu, Yàlla moo ko yebal si ñun, moo wàcc Alxuraan si moom, loolu nu ñu koy nangul. Waaye xadis si boppam foofu la coow la nekk. Ñun suñu coow lu yëpp yëpp si xadis la nekk. Ñun am na xadis xam ne wér na, parce que boo xoolee si Alxuraan daa fa fekk, waaye am na xadis xam ne boo dem si Alxuraan doo fa fekk. Loolu mooy coow li, te ñoom seen jëm bopp borom xam si werante.
Ousmane.
Bu la neexee.
Ousmane.
Waaw.
Ñun Sénégalais, loolu moo ñu jaaxal. Ñun dañoo topp lu wérut li, loolu moo ñu sonal.
Loolu moo ñu sonal.
Léegi dama am benn laaj bu may laaj.
Modou Gueye, doo xaar ma ñëw ak yow wala ma xaar ba tey?
Am nice nga ni.
Ma ne ma ñëw ci li mu bëggoon wax wala ma xaar nga laaj ba pare?
Non, ñëwal, ñëwal, man kay daw ma, maa ngi nii, ñëwal laaj.
Non, yow kay mooy la nga yóbbu ci kanam. Waaw, léegi nag Modou Gueye, foofu d'accord naa fa ak yow. Léegi nañ taxaw ci xadis. Modou Gueye, man dama gis ci Alquran ay baat yu bare yoo xamante ni Yàlla leer na ko, dafa wax rek bàyyi noonu. Te buñ leeroo ci xadis da koy leer, macha Allah. Comme masalan Yàlla fi muy waxee ne yaa alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qabl, maanaam xaaral ma wax ko ci wolof, fi Yàlla di leeralee ne nañu woor, Yàlla dafa ne woor leen rek, mais préciser wul nu weer bi mars la wala avril la wala décembre la wala nangam la, moom waxul.
Yaa ngi juum de, yaa ngi juum de, yaa ngi juum juum bu rëy.
Bëgg naa nga expliquer ma kon léegi, xaaral ma déglu la kon.
Yàlla dafa ne bu weer bi jotatee ngeen woor weeru koor, un mois la wax, waxul weer bi de. Xam nga Sénégal ñoom weer bi la ñuy wooral, wooraluñu Yàlla. Ñu si bëri, ñu si bëri laa wax de, wooraluñu Yàlla, weer bi la ñuy wooral. Su weer bi génnee ñu woor, bu génnulee duñu woor. Yàlla la ñuy wooral kon.
Mais aaya boobu Yàlla limité wul.
Ma ne est-ce que mën ngeen di ubbi seen xel yi, ngeen bàyyi tuuti li ñu leen di wax, ngeen utiliser seen xel, ngeen déglu baax?
Non, man moom Yàlla xam na ne man mi yëg fii, boo ma convaincre damay bàyyi dama nekk topp la.
Bu ma bëgg ngeen di utiliser seen xel. Yàlla nee na borom xel yi laay waxal, waxul Yàlla, waxul fenn ñiy topp ay nit laay waxal. Di gisuma ko de, ku ko gis na ma ko wax. Fu Yàlla waxee ci Alxuraan yéen ñi jàng Alxuraan laay waxal, wala yéen ñi topp ay nit laay waxal, wala Yàlla dafa ni borom xel yi laay waxal, ñiy utiliser seen xel di réfléchir.
Mais Yàlla wax na ba tàyyi ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, yéen laay waxal, yaa ayyuhal ladina amanu.
Waaw, gëm looy gëm? Yàlla ngay gëm, doo gëm keneen.
Ak yonent bi.
Topp waaye gëm mooy topp.
Yow li ngay wax nii dafa xaraam.
Ousmane, Ousmane, may ko, Ousmane, may ko, Ousmane.
Li ngay wax nii dafa xaraam. Yàlla ak yonent bi laa gëm dafa xaraam.
Léegi
Tëj seen micro yi.
Yàlla amul ak Yàlla, kenn du ci teg ak amul. Yàlla ak amul, ku koy def yaa ngi bokkaale. Dem leen ngeen def attention.
Léegi xaaral ma génne la benn aaya.
Yàlla du moroom, kenn du ko dendal ak kenn. Kilifa la Yàlla ak kenn du ko wax.
Léegi xaaral ma wax la, boo demee suratu Baqara
Xam nga lii mooy seen erreur dans la vie, da ngeen nekk ay xale.
Xaaral ma indi la aaya li ma wax nii dafa am aaya de.
Dafa am aaya.
Dafa am aaya alquran.
Ñëwal.
Ok, boo demee suratu Baqara, suñ borom Yàlla mu ngi naan laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billah. Déggal, man amana la wax, ku gëm Yàlla, billahi wal yawmil axiri, ak bis penc. Gis nga, kon dañuy gëm bis penc, wa malaikati yi, ak malaaka yi. Waa, xaaral ma.
Boo nee bis penc kay Yàlla la.
Waa léegi xaaral ma continuer, dama la bëgg a indil fi muy waxee yonent bi quoi, moom laa la bëgg a indil.
Yàlla dafa ni man may anticiper. Gëm leen ma. Gëm sama yonent yi, ni man samay yonent lañu, samay yonent lañu. Gëm leen asamaan si, sama asamaan la. Gëm leen weer bi, sama weer la. Yàlla la ñuy delloo loolu de.
Mais est-ce que da nga bëgg, est-ce que foofu da nga fay déggee léegi, est-ce que foofu da nga fay déggee ni yonent bi
Lu leer foofu nag la Yàlla ne borom xel yi laay waxal. Parce que bu fekkee ne yow da ngay gëm asamaan, gëm nit, gëm weer bi, gëm lii, gëm Yàlla, tolloole leen ku ci Yàlla.
Waa léegi dama lay laaj. Léegi damay laaj, léegi dama lay laaj tey, léegi Modou Gueye, bu dee yow da nga ni maanaam samay asamaan dëgg la, asamaan si Yàlla moo ko moom, mais est-ce que da nga naan asamaan si mooy Yàlla?
Alpha, man su ma déggee Modou Gueye.
Non, frère.
Dafa
Mais xaar leen, xaar leen mbokk yi, def leen ndànk rek, xoolal, après yéen ñëpp di ngeen ñëw, sinon day jaxasoo rek.
Fokk ngeen am benn niveau d'intelligence.
Mais Modou Gueye leeragul, Modou Gueye xoolal, leeragul nag, grand grand grand.
Asamaan si ak nit ak malaaka ak yooyu yëpp zéro lañu ci kanamu Yàlla. Bu leen ni Yàlla bu ko neex mu effacé leen.
Loolu dëgg Non, loolu dëgg la, li nga wax noonu dëgg la.
duñu dara ci kanamu Yàlla bu ko Waaw, léegi ngeen bëgg a jël tollool, jël loolu bëgg ko tollool ak niveau Yàlla.
Déedéet, déedéet.
Yàlla nee na man kese la ñuy gëm, ku gëm keneen dem safara.
Léegi man tolloo Léegi xaar ma xool, man tolloo ma
Yàlla kay li mu wax dafa leer. Ku gëm yonent dem safara, ku gëm malaaka dem safara, ku gëm weer bi dem safara. Yàlla kese la ñuy gëm. Nangu nag, nangu ni yonent yi Yàlla moo leen fi indi. Ay yonent Yàlla lañu. Weer bi weeru Yàlla la. Asamaan si asamaanu Yàlla, ngelaw li ngelawu Yàlla la.
Dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais Modou Gueye dama ne
keneen ñëw bu du Moodu Duudu.
Aywa.
Bu la tëjal sa xel nga dundee nii ba keroog ngay dee, bul bo neel Yàlla ak ñëpp a tolloo, amul problème.
Aywa, jërëjëf.
Keneen ñëw. Non, non,
ok, beneen yoon dinaa ñëw. Waa, jërëjëf, jërëjëf.
Ma ne ok, bàyyi keneen ñëw.
Ok, Mohamed Bachir, non, kii nii Baron, Baron, s'il te plaît.
Gën a moom seen xel. Nee leen Yàlla ak ñëpp a tolloo, amul problème, seen affaire la, man bu leen
Non, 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 Baron, s'il te plaît, non, da ngay def naa tamit.
ma kenn jugé ma kenn, def leen lu leen neex.
Mohamed, ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mohamed, ñoo ngi ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Waaw, man damay
Salaamaaleykum.
Ne bi ma nekkee
Waaleykum salaam. Léegi dama leen di poser benn question. Dañu ni yonent bi la ñu war a roy, lu mu def rek baax na, war nañ ko roy. Dama bëgg a xam rek, dañuy waxtaan. Léegi yonent bi, lan moo tax ay doomam, man dama war a roy ci yonent bi, lan moo tax yonent bi ay doomam amuñu sant? Man loolu moo ma jaaxal.
Mohamed.
Damay laaj, dañuy waxtaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, dof dof dëgg, s'il te plaît, nañu bàyyi di waxandoo, nañu may kenn mu wax, kenn par kenn.
Waaw.
Débat bi mën a
Loolu da koo passé woon quoi, te mu am importance.
Mais mën naa ñëw wala?
Waaw, Mohamed, ñëwal, ok, jaajëf.
Voilà, sànq dama nekkoon doon déglu, mais dama am yaakaar ne Modou Gueye dafa mel ne dafay dàq li nga xam moom mooy xadis.
Dafa?
Da ngay dàq xadis, maanaam nga gëmoo xadis daal, mais su ma déggee
Non, man dàquma xadis. Dëgg dëggul, xoolal sëriñ bi, dàquma xadis, dóoruma xadis, màttuma xadis. Man Modou Gueye maa gëmul xadis yi ñu doomu aadama yi di bind. Alxuraan bi Yàlla wax boobu laa gëm. Léegi nag yéen, luy seen problème?
Mais alxuraan kese nga gëm, kese kese kese?
Waaw, kese kese. Yonent bi dafa gëmoon leneen lu dul alxuraan.
Ah ok, d'accord, incha Allah.
Tontu leen foofu, tontu leen.
Waaw, pour ma pour ma xamal la.
Ndax yonent bi Yàlla moo ne ñu topp yonent bi. Léegi yonent bi moom dafa gëmoon leneen lu dul alxuraan? Loolu rek laay laaj.
Waaw, ok, d'accord, incha Allah dinaa la jox sa réponse incha Allah. Léegi nii mooy alxuraan dafa wàcc si yonent bi salaa salaam, moom moo pratiqué ko, am aaya ya nga xamante ne mu pratiqué. Ma jox la exemple benn. Borom subhanahu wa taala mu ngay wax ne ba demee ci suutul Yàlla mooy naan: inna anzalna fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayru min alfi shahr. Jour boobu noonu xayru min alfi shahr, laylatul qadr boobu noonu mënoo kaa génn ci alquran ne wax ñu ban weer la wala ban jour la wala ban at la, mënoo ko.
Yow yaa ko xamul, mais boo xoolee ci biir alxuraan Yàlla dina ko le xam nga li nga wax ni mooy li nga wax ni.
Laylatul qadr mooy ban jour ak ban guddi la ak
Xam nga li nga wax nii mooy waxu Yàlla, alxuraan leerul, alxuraan matul.
Loolu nga wax.
Yaa ko wax. Xam nga tey jii dama posé question, dama bàyyi ma répondre.
Yow yaa ni leerul. Yaa ni Yàlla Yàlla dafa ne alxuraanam bi mat na wala matul?
Waxuma loolu. Xoolal li may wax, alxuraan bi.
Alxuraan mat na wala matul? Waa, tontu.
Waaw, alxuraan mat na, sëñ bi, mat na, loolu kenn werante.
Leer na wala leerul? Leer na wala leerul?
Waa, leer na.
Ah mais xam nga nag sama problème mooy Moodu, alxuraan bi mat na, Moodu, alxuraan bi leer na.
Waaye posé question, da ngay bàyyi ma répondre Posé question, da ngay bàyyi ma répondre.
la. Koy leeral, loolu laa comprendre.
Alxuraan dafa wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu pratiquer ka pratiquer bi muy pratiquer nag, loolu mooy sunna. Alxuraan dafa ñëw junj la. Exemple ma jox, maanaam ma joxaale beneen exemple. Borom bi mu ñëwee mu ne julli leen, ci boppam détaillé wul ne julli nii lañ koy defee. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla waxee julli, moom moo ñëw mu pratiquer naka la ñuy jullee. Sànq posé naa la question ne la laylatul qadar ci boppam mënoo kaa génnee ci alxuraan ne guddi. Xaar, xaar, defal nànk, defal nànk, defal nànk, bul ma dagg ngir Yàlla.
Ba léegi bul jaxase affaire yi. Da nga ne moo yonent bi moo Da nga ne yonent bi moo indi, moo wane ni ñuy jullee.
Defal nànk rek, defal nànk, dama lay wax. Il faut
moo wane ni ñuy jullee.
Da nga posé question, da ngay bàyyi ma répondre quoi. Soo paree.
Wax ci nga indiwaat benn.
Da ngaa dàkk xadis, da ngaa dàkk xadis ci boppam, nga ne yow gëmoo xadis.
Non, dàquma xadis, dama ne Dee leen utiliser baat yi may wax.
nga gëm.
Man Modou Gueye gëmuma xadis yi doomu aadama di bind. Man alxuraan laa gëm, même bu ko yeneen doomu aadama di bindee, alxuraan laa gëm ni waxu Yàlla la.
Ok, d'accord.
Gëmuma ni xadis waxu yonent bi la.
Problème bi
Déggu leen li ma wax, man gëmuma ni xadis waxu yonent bi la, gëm naa ni alxuraan waxu Yàlla la. Waa léegi loolu man, mais dee leen sama yoon daf ci nekk, da ngeen ma mën a changer ci loolu.
Aha, ok, d'accord. Waaye kon daal instant bi su ma déggee say wax bu baax a baax a baax a baax, ne ñëpp xam ne kon yow li nga wax nii tegu ko ci diine islam, ci sa bakkan nga ko teg.
Léegi kon Yàlla dafa ni léegi Yàlla moom moo ne ñoom ñu topp ñoom Buxaari li ñu wax, fu ko Yàlla wax?
Ok, d'accord. Buxaari it kenn topp ko. Buxaari yi dafa bind li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale.
Yow Buxaari dafa fekk yonent bi, Buxaari est-ce que dafa fekk yonent bi bay bind ci li mu def ci àddinaam?
Waaye gis nga, maanaam gis nga alxuraan bii nga topp nga ne waxu Yàlla la.
Dama lay laaj ndax Buxaari li mu bind da koo gis ci yonent bi?
Ok, déglul ma Modou Gueye, da ngay bàyyi ma tontu la, déglul rek incha Allah. Gis nga alxuraan bi ngay topp nii si boppam naan alxuraan, alxuraan, alxuraan.
Man wi ah, alxuraan wér.
Déglul rek ma wax la. Déedéet, waxuma loolu de, déglul rek incha Allah. Li may wax kay déglul rek, li may wax ma ragaluma ko de, damay wax mu leer nañ, ñëpp ñu ngi may dégg incha Allah. Déglu ma rek, soo paree nga ñëw incha Allah. Alxuraan bi ngay wax ni si boppam, gis nga xadis yi ngay dàq mook alxuraan ñoo bokk ay chaîne de transmission yuñ jaar.
Du dëgg.
Joxale exemple ci alxuraan bi nga alxuraan am na juróomi riwaay yu gën a siiw.
Munoo tolloole.
Déglu ma wax la.
Ma ni sëriñ bi, Nekkal docteur, nekkal ku la neex, dama ni li nga wax ni du dëgg.
déglu ma wax la. Waaw, déglu, am problème.
Munul tolloog alxuraan, du dëgg, c'est pas vrai. Subhanallah, xadis mën na tolloog
Man dama am lu may laaj Modou Gueye.
Wér ngeen. Bu leen bàyyi ngeen wax seen conneries yi, ngeen dem wax ko ak ñi nga xam ne amuñu xel, ay dof.
Dama lay wax dama lay wax tuuti rek.
Xadis moo tolloog
Daaneelal s'il te plaît, Mouhamed.
Damaa bëgg a dem ak yow ci maanaam xoolal, ci xel laay dem ak yow ci alxuraan, te su ma la posé question doo ko tontu.
Ma ni alxuraan li ngeen naan ku ni alxuraan ak xadis benn la, du dëgg.
Waaw, déglu, dama lay wax, xoolal, alxuraan am na juróomi riwaay yu gën a siiw. Am na qaalu, am na suusi, am na xafs, am na wars, am na qaaluun.
Leen ñu xam saak war sax yooyu, arrêté. Ñun man xoolal.
Su ma la laajoon fu mu jógee, mënoo kaa indi. Yaa ngi gëm alxuraan ne alxuraan waxu Yàlla la, te su ma la si laajoon preuve mënoo kaa indi. Il faut nga dellu ci xadis yi ngay mu ne gëmoo ko, foog nga dellu ci
Mais du dëgg. Soo nee foog nga dellu ci xadis pour mën a xam alxuraan, mooy li Yàlla wax kon amul. Yàlla kon leer, Yàlla ni alxuraan bi leer na, faram fàcce naa ko. Yan xadis ngeen di gëm yu dul alxuraan? Samay wax, yow nga ne léegi gis alxuraan bi
Est-ce que Yàlla waxee ne alxuraan bi leer na, faram fàcce naa ko, su ma la laajoon aaya bi di nga ma ko jox?
Ñëpp a ngi ci bis bu ne nga dégg nit ñi Su ma la woon léegi kenn léegi nga daal di daanu.
Aaya bi, jox ma aaya bi. Alxuraan leer na, Jox ma aaya boobu noonu.
Waaw, da yow weddi. Waa léegi neel Yàlla faram fàccewul alxuraan, leerul.
Déedéet, yow yaa ko wax, danga may jox aaya bi, jox ma dalil ma dem ci xoole.
Man noonu laa leen di dugale, noonu laa leen piégé. Yow xam nga danga Mouhamed nga tudd.
Yow say caaxaan nga nekk de.
Xam nga Mouhamed nga tudd. Waa léegi dama lay laaj, neel waatal, neel billaahi wallaahi watallaahi Yàlla faram fàccewul alxuraan, leeralu ko. Waatal.
Déedéet, du ma la wax loolu. Yow yaa ñëw di wax naan Yàlla nangam, Yàlla nangam.
Na keneen ñëw, na keneen ñëw.
Man dama am lu ma koy laaj dong rek. Baale ma am lu ma ko laaj dong.
Caaxaan nga nekk de, wallaay say caaxaan képp nga nekk.
Mani waatal rek.
Mohamed, baax na, Mohamed.
Nekk neel billaahi wallaahi tallaahi.
Mohamed, may ma laaj, ma am lu ma ko laaj dong ma laaj.
Abul, abul, xaaral, abul, xaaral, abul.
Dama koy laaj, dafa am lu ma koy laaj dong rek.
Abu, xaaral, xaaral rek, man dama am lu ma bëgg a dëggal tuuti rek. Modou Gueye, maa ngi lay siyaar bu wér.
Jaajëf.
Man su ma dégloo waxtaan bi, dafa mel ni Modou Gueye dafa bëgg ñu am tawhid, ñu kennal Yàlla ci kullu mbir. Dafa sama dégg bu gàtt quoi. Xadis, man xadis, man ànd naa si ak Modou Gueye ah. Parce que xadis, dañ la ne xadis bu wérul, bu ci aaya wàccee wér na. Waaye la plupart gars yi dañuy wax xadis te duñ ci indi benn aaya alquran. Dañuy wax xadis wax ko nii rek. Dañ la ne xadis mën nga kaa wax, boroom xam-xam yi werante, xadis bi nga wax wérul, lii wérul, waaye bu ci aaya wàccee wér na. Bokk Yàlla bu ne maaraf naa maa fil kitaabi shay'in, ni dara génnul téere bi. Te moo liggéey boo déglu waxam dara ba xam fi téere bi la toog. Kon li muy wax yenu na maanaam trop nag, te li muy wax dëgg la. Lu nit toog di ko bind, xam ngeen neexut a wax, da ngeen jàpp ni dafa tuutil yonente bi wala def ni déedéet. Waxam bi boo ko déglu attentivement mënoo xam li muy wax quoi. En fait yow da ngay ñëw ak sa wax rek di indi ay mbir di ko teg, di ko teg, déedéet. Te pourtant li muy wax nii lu yenn maanaam daf la bëgg nga kennal Yàlla ci kullu mbir, ci kullu mbir ak lu mu ti doon, nga xam ne Yàlla kennal la, mënoo ko bokkaale ak dara.
Ku ko deful boo dee safara nga jëm. Billaahi wallaahi.
Man de loolu laa, waaw, loolu moo tax ma yëg sax pour gis nga ko.
Ku kennalul Yàlla di ko dendal ak keneen naan waaye kii moo wax lii, Yàllaa wax lii, waaye diw lee la wax, ku def loolu safara nga jëm.
Modou Gueye.
Lu leer loolu. Loolu moom lii xam-xam la lii maam.
Ne Yàlla lii la wax, nga naan lu diw wax, laaj ba nga naan lu diw wax rek, yow pare nga.
Lu leer, loolu moom dëgg bu wér la.
Waxu Yàlla amul lu keneen wax.
Dëgg la, lu leer.
Alxuraan, wallahi, lu Yàlla wax ni lii la ci alxuraan, nga waaye ko fa di wax naan lu diw wax, yow pare nga, pare nga de. Bàyyi waxu Yàlla di seet lu keneen wax.
Yàlla sax ñu ne ñeent ñu ne bu ñaari jullit yi xëccoo.
Ak ku mu mën a doon nag.
Dañ ne bu ñaari ñi di xëccoo sax def na si téere bi téere bi
benn yonent booleel junni yonent ndax ba ñu gën a am doole, nga bàyyi fi waxu Yàlla naan lan la yonent yi wax pour mën a déglu lool, pour def loolu. Laaj ba ngay laaj pare nga. Waxu Yàlla amul laaj ci keneen. Yàlla lii la wax, nga naan lu diw la wax, amul.
Wax dëgg Yàlla, wax moom dëgg moom dëgg neexul kenn.
Ngay nangu li Yàlla wax. Yàlla moom boo gisee amul lan la keneen wax. Ku wax lan la keneen wax rek pare nga.
Dëgg Yàlla.
Lu alxuraan wax nga naan lu xaddis wax, pare nga.
Mais moo lii moo jeexal Sénégal gars yi.
Xadis ngay tëkkale Ñii est-ce que nit lañu?
Non, dañoo kennalul Yàlla, dañoo kennalul Yàlla, dañoo kennalul Yàlla.
Soo waxee ñu ne la Yàlla bi muy defar asamaan si, yonent bi fi la nekkoon, dañ koy wax.
Waaw, yow ñii dañuy wax lu leen neex, dañuy wax lu leen neex. Xam nga dina mbiru Yàlla munoo fu ne Yàlla nga ne diw Yàlla munoo wax Yàlla teg fa leneen. Loolu du tawhiid sax. Yàlla munoo wax Yàlla teg fa leneen, déedéet. Boo ne Yàlla teg fa leneen rek, ça va, yow de yaa ngi taal sa bopp.
Yowmal xiyaamee, bu yowmal xiyaamee, fan la leen yonent bi ni man maa leen di atte? Fan la leen Buxaari wax? Buxaari xaw ma, Buxaari xaw ma, moom mi bind xadis yi ngeen gëm xadis yooyu, Buxaari moo leen di atte yowmal xiyaam. Waxu Yàlla, alxuraan bi ngeen naan waaye alxuraan matul, alxuraan leerul, xadis moo koy leeral. Kon da ngeen a weddi waxu Yàlla. Yàlla ni alxuraan bi leer na nañ, yonent bi munul wax leneen lu génn alxuraan bi li ma ci wax. Yéen ngeen ñëw di fenal yonent bi naan waaw yonent bi lii la wax, lii la wax. Su Yàlla bi waxee ci alxuraan ni nañ def lii, ngeen ne yonent bi nee la ko doon defee. Subhanallah, fenal yonent bi. Yonent bi moom ko fenal.
Mour, gars yi Gars yi dañoo neex rek.
Bu ñu koy fenal, ku ko nangu, ku ko gëm, yow ma xiyaam.
Mën nga daaneel s'il te plaît frère, mën nga daaneel benn yoon ñu joxe kàddu gi.
Ayca.
Waaw, man de loolu moo taxoon ma dugg, gis nga ko, pour mën koo leeral, ndax gis nga.
Léegi dafa am benn laaj bu may laaj baxru xaw ma.
Waaw.
Dañu ne nañu roy yonent bi, lépp lu mu def baax na, nañ ko roy, mooy royukaay.
Waaw.
Man Modou Gueye de, bu ma tegoon sama bët yonent bi, lépp lu mu def ci àddinaam dama koy def.
Kon su ma amee doom, su ma fekke woon temps yonent bi, sama doom du ma ko jox sama sant. Dama koy tuddee Cheikh bu Moodu. Léegi ñun lu tax ñu am doom di ko tuddee tur ba pare jox ko suñu sant? Est-ce que yonent bi ay doomam dañoo jël santam? Est-ce que yonent bi amoon na sant? Est-ce que yonent bi, damay laaj kan lañ ko tuddee? Comme ñoom xam nañu lépp, xam nañu alxuraan, xam nañ bu baax yonent bi, nañ ma tontu ci loolu.
Waaw, man li may wax ci loolu mooy man mi nga laaj loolu sax xaw ma. Man damay wax sama diggante ak sama borom. Man mi ngay laaj lu sax xaw ma, te ñoom du ñu xam de. Ñoom ñoo lay bëgg a indi nag ay affaire di la ko tegal li nga xam ne day déranger sa bopp bi. Moo tax man la gars yi dañoo neex quoi. Yow li ngay wax nii, billaahi, ngëm nga la, da nga gëm Yàlla taxaw. Wallaay azim, soo waxee rek dañ jàpp ni yow gëmoo yonent bi. Soo waxee rek dañ jàpp ni gëmoo yonent bi, waaye lii nga ma laaj ñi man, wallahi azim, man de xamuma ko.
Yonent bi xam nga lan la wax? Gëmuma kenn ku dul Yàlla.
Lu leer.
Alxuraanu Yàlla bi laay topp.